Ñu door ak L'Observateur.
Loo laaj li nga laajoon.
Ana lëf la fu mu féete?
Mu ngoog.
Ayca, ma ngoog, leer na. Ayca, lu ñu am rek def ci ba mu jeex.
Ayca.
Buñ ci bañ dara. Ñëw ci L'Observateur mi xëy dikk ak ñun ci jëyee ja amoon ca mun na pap yëf yaa ngi gën a doy waar. Léegi sikki sàkka jeex na ci Aïda Ndiaye Badalo, jàmbaari Poroxaan ji. Aïda Ndiaye Badalo Moom Soxna Jaara Bousso, yéenekaay bi nañu léegi leer na, bokk na ci ñi nga xamante ne ji ñoo ci faatu.
sama yaay.
Commission médicale bi ñoom ñoo ko dëggal, wax ko ak njabootam, njaboot gi daal di koy leeral. Ba tey Observateur ak lim ñu wax mu di Serigne Mountakha mi nga xamante ne ji moo di wasilaam, yónnee na fa ndaw foofee sax ci daje bu ñu doon amal. Ca la ñu jàppee ne dimanche bii di ñëw ca la ñuy dëjël kii di Aïda Ndiaye Badalo, waaye suba ci alxames yi danañu wàccee kaamil jagleel ko ko ngir ñaanal ko. Sud Quotidien xëy ci dellu siwaat. Moom yéenekaay bi di Sud Quotidien, li mu gis mooy jëyee ji ñuy wax ca mun na yëfi jeexagul, ndax ñi ngi wax 31 doomi aadama yu ca faatu, ñëpp ay doomi sénégalais lañu. Am na 10 néew yoo xamante ne ji gis nañu leen, mais ba fi mu nekk ni identifié guñu leen, maanaam mënuñu leen a ràññee. Populaire moom it daanaka noonee la waxee. Moom la mu gis mooy, moom Populaire, moo di jëyee ji nga xam ne am na ca mun na, doomi sénégalais ca faatu 33 la ñuy wax. Am na 13 corps, maanaam 10 néew ak ñett yoo xamante ne ji gis nañu leen, mais kenn identifié wu leen. Bu ñu moytul daal danañu yegg ci 40 doomi aadama ak juróom-benn yu faatu. Turbine moom yokk loolu, nee na des na tuuti bu ñuy waxati doomi Sénégal yi faatu ca Màkka nañu ne 50 ak lu tekk, ndax yëf yi mi ngi gën di jéggi dayoo. Yéenekaay bi nañu am na sax benn étudiant boo xamante ne ji nee na moo gisal boppam 20 doomi aadama ak ñett ay sénégalais lañu, dañoo faatu, kenn identifié wu leen. Benn étudiant moo leen ko wax. Pap, am na benn pap boo xam ne moom aéroportum Dakar la dee. Moom dem na ba ñëw, mais bi muy wàcc ci escalier yi foofee la daanu. Gars yi, escalier avion bi, gars yi jéem ko sauver, mais terewul daal faatu na. Moom Abdoulaye Diallo la tuddoon, 81 moom la am. Enquête dikk ak ñun ci roppalaan bu njëkk bi nga xam ne moo yóbbu woon ujaaj yi, commission bi ci indiwaat leen. Yéen kaay bi nañu wàcc nañu, waaye bi ñu wàccee daanaka seenu wàcc yi ñu indaale bokk na ci bànneex, bokk na ci ay ronxañ, bokk na it ci aw tiis. Loolee la yéen kaay bi gis. Ba tey mu tegal ñu ci it ne daal ñoom ujaaj yi nee nañu lii bu mu amati, li waroon a am ci réew mi mu di Macky Sall mi nga xam ne dafa di gaynde yi, nuñ ko waxete woon, lu rëy,
lu yaatu,
lu rafet. Duñ ci jot suba nag.
Ah.
Waaw, ndax Quotidien nee nañu moom Macky Sall, ginnaaw ba li nga xamante ne ji am na Sénégal mu di tiis wi, tax na da ko reporté, maanaam dàq na nga ne léegi. Quotidien moo wax loolee, waaye lu rëy, lu yaatu, lu rafet loolee, Matar Ba, ministre sport, am na lu mu ci xam.
Lu mu wax?
Wax na ko ci L'Observateur. Ñu xool Observateur, bu ñu xoolee moom Matar Ba, ministre sport, maa nga cay wax, nee na gaynde yu jigéen yi gagné Afro Basket bi danañ am prime boo xamante ne ji 8 millions yu manqué 40 junni lay doon. Nee na loolee lañ leen di jox.
Maanaam 7 millions et quelques.
Mangook ba tey teg na, nee na ñaari Afro Basket yi, nguurug Sénégal dugal na ci 527 millions. Ñaari tubaab bu meree day xonq, mais madame Viviane Wade laas na nañu verte la def ci mer mi nga xam ne def na ko, ndax doomam ji li mu am ne teraanga mu di ay bien, gars yi dañ ko bëgg a jaay. Loolee nag bi ko soxna si yëgee, dafa ñëw Ndakaaru daal ngir lijjanti ko, mais neexu ko. Ñu dem ci Réew mi Quotidien, xooli lu aju ci jam ñaajo ak li nga xamante ne ji am na fa. Réew mi Quotidien wala bokk bu fekkee journal bi beggandigul Pape, nañ ko tëb dem ci Populaire.
Populaire.
Waaw, xool fa ak Serigne Mbacke Ndiaye, li nga xam ne wax na ko moo nekk noonu ci suufa suuf. Démb bi muy janook taskatu xabaar yi, Pape, ba gars yi di ko laaj mbirum traque des biens mal acquis, dañ koo bëgg a reprendre at, maanaam bëgg koo doxalaat. Lu mu ci gis, Serigne Mbacke Ndiaye lii la leen tont: bu ko Macky Sall wéyalee, ñun ñi ñooy dem kaso.
Moom ci boppam moo wax loolu.
Waaw.
D'accord, donc mu ngi ci Populaire bu tey.
Mu ngi ci Populaire.
Mohamed, ñu ngi lay gërëm bu baax.